خير شهور الرحمن فيك أنزل القرآن.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير.
Ah, tey koor gi tàng na, waaye nag xéewal la, xéewal la, xéewal la.
Ah waaw, xoolal lii. Ah waaw, xoolal lii. Man lii la ma sant ma job ko, waaye damay ree ba tas.
Dañuy wax nag, mais waa Nouvelle Vision seen kii yi ñuy def nii am na solo lool.
Ah Momar, moom moo yow Omar, yaa ngi toog, yaa ngi jàmm.
Maa Ousmane, siyaar naa la. Te demoo fële
Non, tey diw ma kii góor gi def cum cuq de moo ma sant liggéey bi.
looy dem? Yow cuq sonal na la de.
Waaw, moom kay moom waxuma la sonal rek, waaye saa su ma nekkee en l'aise mu ma yuri.
Xoolal lim lay sant lii diisul. Billaay
Waaw, cuq di ma yuri. Li jàmm, lii du jàmm sax, damay téye ba sonn waaye.
yow kenn du yow. Man de waa Nouvelle Vision yi laay suivre fii.
Waaye kenn du nabi, waaye kenn du nabi, waaye kenn du yonent bi, waaye xoolal weeru koor gi ak ni mu mel nag lépp Seydina Muhammad.
Ousmane ànd ngaa xadar nag yow.
Waaw waaw waaw, yeneen bi laa xam ne ku ko yaakaar di nga dajeek moom. Yeneen bi laa xam ne waaw waaw, ku ko yaakaar yal na nga dajeek moom.
Ousmane, loolu neex na de, loolu neex na de.
Ah dafa ah moo yow da ngeen yeneen bi laa xam ne ku ko yaakaar di nga dajeek moom.
Laalaatal, laalaatal. Ndeysaan. Ma ne yoneen bi laa xam ne ku ko yaakaar yaay di nga dajeek moom.
Waaw waaw, yeneen bi laa xam ne ku ko yaakaar di nga dajeek moom.
Ndeysaan. Ousmane, loolu am na solo, am na solo trop trop.
Torop torop, kenn du Seydina Muhammad, ndax maanaam li nekk am fii yëpp moom moo ko waral, moom nabi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moo tax ma ne la weeru koor shahru Ramadan mubarak du kenn ku dul yonent bi, ndax mooy gën gi mbindeef.
Wallaahi. Te gis nga moom tagg ko daa nekk loo xam ne dafa baax, ndax Seydi Hadj Malick nee na fa madaxul Mustafa fawzun wa unmun.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, firil.
Mu ne tagg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fawzun texe la, won mun tamit koom la.
Waaw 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 waaw, Da ngaa jàng, da ngaa jàng ndeysaan.
Kuy tagg rasulillahi da ngay am koom.
Moo tax nem si Yàlla ci Thione Seck di ko way nankaan duma ki lay njëkk a way, duma ki lay mujjee way, xam naa li nga woote woon, li nga woote woon, yaa jàlle jaam, yow lañ doon seet, yow la.
Wallahi kenn du moom. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Ousmane, yow kenn du yow. Macha allah, macha allah. Yow da ngaa yéex a ñëw fii, da ngaa yéex a ñëw ci kër gi nag.
Waay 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 waay, lii dafa neex waay, ku mi neexul. Ah ndeysaan, waaw, man la nag, man la usu, man la usu.
Ah, da ngaa yéex a ñëw de yow.
Lii góor gi de daf may sonal rek, lu nekk mu liggéey loo ma ko tubaarakallaahu.
Cuq cuq moom dalaa war a bàyyi, cuq moom dalaa war a bàyyi quoi.
Abdalaay mooy baayu nabi.
Man daal Ousmane daal kenn du moom. Waaye waa Nouvelle Vision yi tamit moom it.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Yow nag yow laay nuyu sànq ba tey. Naa def.
Maa ngi
Kira laay seet.
waaye yow li ngay teg ci daal.
Loolu lépp sa yoon nekku ci.
Ma ne yow xanaa wóoroo? Waaye yéen lan moo tax yéen xale jigéen ñi ngeen ñeme lu bon? Yow xanaa wóoroo?
Yow lu ci sa yoon?
Xanaa yow booy sol lii ba weeru koor sax nga war a ngir Yàlla sax nga mën a suturaal sax weer bi, sol lu baax. Xoolal sa jumbax bi yëpp a ngi ci biir. Lii ba jàmm.
Sa yoon nekku ci.
Xanaa xamoo leen ne yéen li ngeen comprendre mooy jumbax moom la seytaane di wër ci jigéen. Bu ko xasee ba gis ba teg ci baaraamam bii, lu mu juróot loo leen juróoti rek mu lew, mu lew seytaane. Sa lii nga koy sol ci weeru koor gi lii nga yaakaar li jaadu na.
Sa yoon nekku ci. Kira laay seet, mën nga ma wax ana Kira wala mënoo koo wax?
Gisuma ko, gisuma fi
Ah kii xale yi noonu lañ mel de,
Jàppale ma. Kira.
ñii kañ.
gis nga gone yi yu bon rek, te kii sax des koy xàmmee ci mbedd mi
Waa yow xoolal lii rek.
Khadija, maa ngi nii,
ndax day wër rek trottoir mbedd la.
Sànq ba tey maa ngi lay woo, ma fekk fi sa ñii.
maa ngi nii, yaa ngi si jàmm.
Yow noo mën a dëkkee ñii?
Bàyyi ma ñi wax lañu am, bul ma leen faale.
Man doo leen yàq sama koor yéen, sama koor moom doo leen ko yàq.
Waaye man sax ñii dañ ma fee indiwul.
May ma rek ma
Xam nga li ma fi indi.
Yow am na noo mel.
Weeru koor bi tamit yaa ma gën a xam. Waa gaawal, maa ngi lay xaar.
Ok,
Gaawal nag, man paa yi aw maa ñoom benn affaire. Dañoo rëy làmmiñ te maandu wuñ. Man ku maandu laay waxanteel. Maandu moom defuñu ko seen caaya yu mbaq yooyu. Ku ci gis sa bopp nag sama yoon newu ci. Gaawal yow Kira ñu dem.
yaa ngi wax rek.
Nu may def ak sa paa yii. Defati nga sa mënin de ñaaw.
Man duma seen morom, dañ kenn ma ci boole.
Mais ñun nag war nañoo am jomu koor de, ñàkk nañ jom torop.
Xam nga lan la, dañoo feebar lan la.
Ah feebar mën nañoo dëkk ci feebar.
Boo lekku rek nga jub nag.
Ah le mu fi indi di nga naan ko lekkuñ jub ñu dem. Waaw bisimilah.
Dama lay wax rek.
Mani wuy ma, wuy ma na tëju, bàyyil, bàyyi sa loxo. Ku doon laajte faale ngoye ñaare ngi, ngoye ñaar ñu ngi nii. Ma ne wuy ma yow gone gi la, xaw ma Rika, xaw ma sa yaay sa papa yàq sa tur bi moom ni yàqet.
Ba ma
Yéen lii, yéen loo leen bëgg lekk lii ci weeru koor gi te may dund du fi amee, du fi amee.
dangaa bëgg a lekk, kaay togg reer.
Ay waay dangaa woor maandul.
Ma ne yéen Yéen la ma leen teree woor?
Dañoo feebar, mënuñu woor.
Feebar, feebar, dara jotu leen ku xool seen bët yeeg seen.
Bu ñu rayee, bu ñu rey, bu fekkee da ngay lekk, bool baa ngi nii, nga ñëw nga lekk nga ba mu.
Déglu ma, lii de moom doo leen lii du jàll.
Yow lii mbaa sa jàmm la.
Maandu dafa baax ci nit. Dangaa woor, ku woor dangay maandu. Yow lan la?
Lii du jàll. Yéen xanaa xamoo leen ni weeru koor dañ ciy sopp, même bu fekkee sax yow wóoroo, booy lekk nga làqatu ci biir néegi lokk lekk.
Fit gu rëy nga am, kan moo la wax tee ko woor? Kii wax la am, nee naa la ñii wax la ñu am, ñii wóoruñu.
Da nga may déglu de, doo boole di wan nag di wax de.
Dangaa war a maandu laa la wax, maandul.
Lii daal du jàll seen put gi, ndax du ma seetaan ngeen yenn àq dëkkandoo. Li àq la, li àq la, ah, li àq la. Weeru koor kenn du ci wan laa wax, da ngaa bu wóoru sax làqatul nga lekk. Dégg nga maam, moo tax nag lii doo leen ko lekk. Xool leen ma ne yéen sax, yéen lii doo leen ko lekk, lii du fi jàllee. Weeru koor ramadan mubarak, weer bu tedd bii ngeen di wan.
Yow man, yow ak sa paa yi, man yërëma ci yow lan la?
Yéen doo leen rus sax.
Yow may ñu jàmm.
Yéen am leen gàcce. Xool ko muy
Bool
Yow xam naa ni
layam.
baa ngi noonu, boo ko mënee nga wan ko.
yow tàngoo ku ñëw, ku ñëw nga rus ma sa caaya gu rëy googu.
May wax muy layam layam. Muy xoolee ñuy layam layam yi ñii man jaaxal nañ ma, ñii jaaxal nañ ma, ñii jaaxal nañ ma. Xale yi daal dañuy fant rek. Waay, man daal jaaxle naa. Ma waay, xale yi di moom daa tàng sax, moo tax moom daa tàng sax. Waay mbaxal, mbaxal, ay waay mbaxal. Bool bi lu muy bool. Waay mbaxal la nag, mbaxal. Xoolal carotte, xoolal ñàmbi, xoolal pataas. Moom gën a ay tàng sax. Gone yi daal, gone yi dañuy fant rek ci weeru koor gi. Coko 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 coko.
Ay Usu. Usu, yow loo doon def nii?
Mënoon xëdd.
Xët te Yàlla mi ñu sax. Ay waay, lii fu ma koy waxee, jant bi fenk ba mu ne ma xëdd. Yow yaa ñàkk jom.
Waaw, xëdd de laa noo karmat.
Kar lan?
Mat.
Yow sa tante mu xam sa bi mu defoon ci frigo bi ci fajar gi, kan moo ko yeggali?
Te mu bëri xooñ.
Waaw, cee dégg ko, xooñ ma neex na de.
Ah,
Ah, lay lay la la booba rey.
lool.
Waaye wuy ma, xam nga li nga def nii la moo la ci mën a fekk?
Waaw. Ah, déedéet.
Xamoo ko de. Ay Ousmane, sa njàng gu réy gi nga nekkee ci dëkk bi yëpp, ma am ci yow yaakaar. Jàkka ja laa jóge léegi, tagg la fa tagg wu amul fenn, ne xale yi yaa ci gën a baax, yaa ci gën a xam sa diine. Ñu fekk diggu bëccëg dara kàmm ngay lekk lii. Waaye na la leer ne de bis bii di nga ko yeggali de ba mu jeex, te ñaari weer a ngi lay xaar. Yëg nga lool?
Nga ni?
Ñaari weeru kafaara ngay def de.
Loolu signature ma ko.
E yàkkat du yàgg Yàlla de.
Signé ma ko.
Fu mu toll nii maa ci dugal sama loxo, par force di nga ko woor.
Léegi su ma ko mënul?
Ah, mënoo ko.
Waaw.
Léegi boo ko mënul, da ngay dem nga xool 60 miskin, 60 miskin, 60 miskin, nga leen jox leen lu leen mën a suural.
Waaw.
Ousmane, xaalis bi ngay condamné di nga ko génnee nag, joxe si ku ne 200.
Xanaa sa comptoir laa koy jëlee, aw ma xaalis de.
Ah, amoo xaalis?
Aw ma de.
Waaw, ba tey taxul nga mucc ci Yàlla de. Tey maa ngi yow si kër gi fii, sa maam di ca dëkk ba ga nga dese. Ah, jox ma ko rek ma kii ko.
Nga di?
Ah, comme que jaam la, sa jaam la kay, du yaa ko waxoon?
Cuq nag fooyoo ma lii de.
Ah waaw, jox ma ma goreel ko rek.
Fooyoo ma lii de, fooyoo ma lii de.
Bu ko defee ba boole ko ak ñoom neex mu kii ko, tabarkàlla.
Fooyoo ma sa kaf yi de. Ay kaf mënuma li nga wax yëpp mënuma ko.
Ah déet Omar, kafuma de, Yàllaa la ko wax. Yàlla moo ne boo kafaaraa ñett yi la la tegal: ñaari weeri koor, leel miskin wala goreel jaam. Ñett yëpp amoo ci benn, mënoo ci dara. Ah, léegi nag li des si bool bi fii na nga ko ëpp, teg ko ci waañ bi fële ba xale yi ñoo ngoon bu ñoom ñuy woorul ñu kii ko.
Waaw, baax na, baax na.
Ah, mos naa koo gis. Maa ngi yegg ci biir, naa la fekkaat foofu ngay lekk nag.
Man ay kii laa tegal kii ma xam. Kon maa ngi tuuru de, bu laaloon suuf ma dee de. Lii mbaxal mi yëpp laa tëf, xam nga tëf di xale laan tëf. Léegi Wala carotte lay wër.
Naafila du jour.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet di safoo seen la nouvelle vision, nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp. Ñu dikkaat ak yéen ba tey rek ci seen naafile du jour. Tey nag ñu ngi ci juróom-benneelu guddi gi. Tey suñu naafile du jour dafay nekk ñaari rakka ci benn sëlmal. Rakka bu nekk dinañu jàng fatiha benn yoon, suñu noppee ñu daal di ci teg suratu Ixlaas 10 yoon, mooy xul huwallaahu ahad. Mbokki, ñu ne naafile bii nag ku ko def, suñu boroom mën na la defal nga am yoolu ku julli 1000 rakka fële ca maqaam suñu maam Ibrahim, wala itam mën na la defal nga am yoolu ku julli 1000 rakka ca masjidul xaraam. Waaye tamit suñu boroom mën na la leeralal sa yoonu àjjana, leeraay ba ñu di ko natable comme leeraayu jant wala bu weer. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon seen naafile du jour tey. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci safoo bi ak kóolute gi, te di leen wax ni tamit bu leen fàttee abonné. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن.